Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Jëf mbokku internet Actubuzz TV, Babacar, ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax, ñu amati mbégte nag ñu ko defee saa su ne. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mbaa am nga jàmm bu baax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax a baax a baax.
Ne tur bi naan la?
Bigué Mbaye laa tudd.
Baal leen ñu àq.
Baal nañ la, baal ñu. Ni yal na Yàlla boole jéggal ñu teew ko ay déwén yu bari ci barke Seydina Mouhamed. Yàgg koo fekke, yàgg koo tal te rafetu fekkin ci barke yonent bi. Dëgg Yàlla, sant Yàlla rek. Njaay maa ngi nii. Waaw, sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla foog nan dimbal nii, waaye Yàlla moom bari na sutura. Sant nan bu baax. Njaay moom gis nañ suñu bopp, sant nan Yàlla baax a baax a baax. Di leen ñaanal yéen ñi ñuy laaj ngeen gudd fan te wér te yàgg fi rek ci barke yonent bi.
Mais tabaski bi, tabaski 2021 ak 2022 ba tey Yàlla fekkee ñu fekkee tabaski 2023, taxawaay bi lan la ak li nga xamante ne mooy si tabaski bi, ban sentiment ngeen ci am ak jafe-jafe yi ngeen di dund lan la?
Sant Yàlla rek, ndax am na ñoo xam ne ñoo ko ànd doon fekke ko daaw te ànd ñu fekke ko ren. Kon bu ñu Yàlla may ñu fekke ko ren, dañuy sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Fekke rek dafa neex, ma ne ko fekke rek dafa neex. Ñu ngi sant Yàlla moom baax a baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla baax moom, amuñu benn jafe-jafe, ndax boo fekkee rek neex na. Fekke rek la ñu ñaan Yàlla, te ko Yàlla may nga fekke rek, sant Yàlla baax a baax. Dëgg Yàlla sant nan bu baax moom, di ñaan Yàlla ñu fekke waat ko 2024 rek ci barke Yonent bi.
Marché bi lan moo fi gën a seer actuellement?
Li fi gën a seer, ah, fi ne de marché bi marché wanteer la, ndax tisi mi ngi jóg di ko wanteer, brodé ñu ngi koy wanteer, tisi xew ñu ngi koy wanteer.
Waaye am boo ñëwee di nga am.
Marché bees loo am am tisi. Ma ne ko loo am tisi fii mooy marché bees. Boo demee ci Jóob Gambie loo soxla am ko fa, nga dem ci Mor Góor yombul mi loo soxla am ko fi, te fii ko wàcc ci Jóob Gambie nga jëm. Fi moom mooy marché bees, lépp a yomb wax dëgg Yàlla. Yàlla fekkee rek dafa neex, ndax ku fekkee rek Yàlla dina wërsëgal loo ko jënde. Yéen Yàlla dolli sutura ci barke Seydina Mohamed, ñu yàgg koo fekke yonent bi. Jërëjëf. Waaw kay.
Boo xoolee nit ñaa ngi fii jaabante va et vient sànq ba léegi si côté li nga xamante ne mooy population bi. Way mooy loo xamante ne nii xoolee homme de tenue ñu ngi defar fii pour gars yi mun a am yoon bu baax mun a jaar la, parce que c'est vrai que des fois nit ñi ñëw ba engagé télé bi ba oto yi dañu am problème mu jàll. Li tamit des fois da si baax waaye parce que bàyyi nañu bàyyil Tony Junior. Pare ngeen, yaa ngi si njaay mi ni ci yëf yi. Tey ñu ñëwoon marché bi seet si gars yi, préparation événement tabaski bi, taxawaayu gars yi lan la?
Waaw, taxawaayu gars yi leen la rek. Xam nga tabaski moom dafa nekk loo xamante ni.
Dëgg la.
Nee nañ du farata waaye sunna la. Mais sunna buñ sopp la.
Dëgg la.
Waaw, moo waral taxawaay ñu gars yi taxaw ci nii rek.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi jaay mbirum yére et cetera ay tubéy, maa njaay maa ngi dox?
Waaw, muy dox ndànk-ndànk nag, mais par rapport ak ni mu daan doxee nag quoi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, tabaski daana ko dàq quoi.
Waaw.
Waaw, tabaski daana ko dàq quoi.
Dëgg la.
Ndeysaan daana fekk oo bi dal la, client yi wër la. Ngay jaay bee bon, mais instant bi moom wax dëgg Yàlla moom fii taqale rek moo fi am.
Dëgg la.
Waaw, taqale rek moo fi am pour l'instant quoi.
Ren situation dëkk bi métti na trop. Boo xoolee ba ci côté xar yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a koy jënd fi mu ne nii, coono gi lu ne yéen koy si daj, daa mel xar yi seer na.
Leer, waaw. Man mii di wax ak yow de, su ma la waxee dëgg, sama bët biig yaay nii dem, maa ngi jóge fii une heure, presque 4 heures laa génn Seras, amaguma xar ba léegi. Wax dëgg Yàlla. Yàlla rek moo tax may wax.
Njëg yee yokku wala?
Njëg yi ñoo yokk. Xar bu daan jar 70 000, da nga koy laal ñu naan la ay 110, ay 130, 140, te xam nga ni ñun ay borom kër yi ndaw lañ. Waaw, dañuy taqale rek. Parce que tey xam nga rek après Tabaski dépasse day am, Fay luyaas day am, yeneen besoin day am. Te xam nga rek lu bëri da nga koy sóoraale. Waaw. Comme Yàlla dafa dogal ni suñu loxo jotul suñu digg ginnaaw nag, ah, dañuy def liñ mën rek. Waaw, parce que xam nga tey nga tëbëg si ba pare, boo pare ay bor topp la, amul njariñ.
Amul njariñ, dëgg la.
Waaw. Diine gu jur loraange amul njariñ. Waaw, Yàlla tegul kenn lu munul daal. Waaw, tegul kenn lu munul.
Dëgg la.
Waaw. Taxawaayu dëkk bi nag mu ngi nii.
Dëgg la.
Waaw, ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk état war nañu mun a dimbali, war ñu gëstu, war a xam ne ñun, waaw, ñun ay ndaw lañ, ay xale lañ, xam nga. Suñu loxo jotul suñu digg ginnaaw. Aussi amuñu doole. Waaw. Ñu dimbali ñu rek, gëstuñu te Yàlla tax.
Loolu gars yi yërmande.
Barki Seydina Mohamed. Parce que tey xam nga rek état continuité la quoi.
Billaahi.
Macky Sall, man mi di wax ak yow, deux fois laa ko votel.
Xoolal loolu.
Waaw, mais xam nga nit boo demee ba sa mandat jeex, da nga war a dem, keneen ñëw. Loolu mooy dëgg. Mais am na loo xam ne boo ko defee rek da ngay taal réew quoi.
Dëgg la.
Waaw. Pour dañuy wax rek pour jàmm nii quoi.
Pour jàmm.
Parce que fii Sénégal la, dëkku jàmm la. Ñun jàmm rek lañ xam, xamuñu leneen loolu jàmm. Tey la am ci réew mi nii ñaaw na.
Waaw, trop.
Barki Seydina Mohamed.
Billaahi.
Tey ñi nga xamante ni voté luñu woon Macky Sall, ñu voté Macky Sall sax dañuy yay. Dañ naan daanaka ñun daw nañ ndogal dajeeg mbugal. Te loolu du yoon.
Du yoon de.
Waaw, moom war nañu mun a dimbali quoi.
Jaajëf. Jaajëf, am na. Waaw, loolu yoon la.
Loolu yoon la, dëgg la.
Waaw, dañuy yeewu ba pare retraité di yee.
Ñun dañuy yeewu ba pare yee leen, ñu doon nelaw la ñuy yee ñun. Loolu lu am la.
Mais naka njaay mi?
Njaay maa ngi nii la, ñu ngi taxale, sant Yàlla.
Naka tabaski bi?
Tabaski bi ñoo ngi koy waaj la, xam nga rek boo gisee góor Yàlla yi nii si naaj bi nga war a xam ne ñu ngi waaj tabaski bi. Instant yi nii borom kër yi ñu bari instant yi ñu ngi si naaj bu tàng bi, mais xam nga rek mooy yoon. Noonu ngay def pour mun ko maintien pour am ko. Loolu lu am la.
Mais tabaski bu ren bi ak yi fi passé, booy comparé, ban moo gën a validé?
Non, tabaski ren bi moom moo loolu noonu quoi, dafa dëgër si bépp côté. Bilaa man mi dama waroon julli ji ba kees, mais instant yi nii yaa ma gën a xam. Barke Yàlla dama war a fas yéene toog liggéey ba suba si guddi si noonu si laa jéem a xëy dugg kees dem gis maire bi toog fa benn 4 jours 5 jours ñaar kon ne sama jaay, ndax ñun jaay bi lañ xam quoi. Noonu la demee nag.
Jeune Sénégal am ngeen ambition?
Non, am nañ ambition parce que boo gisee instant moment bi ñu toll nii jeunes yu bari ñu ngi fi toog. Man instant man lii du sama métier. Man instant lii du sama métier, man chauffeur laa, dama doon dawal oto, oto mbalit laa nekkoon. Jóge si oto mbalit, yenn saa damay publicité, mooy loolu noonu. Yenn saa ma ñëw jaay tubéy fi dëgëree, ma dem defi minebar bi, yaa ma gën a xam, am wecce tout dugg Colobane jënd bagage ñëw.
Yaa ngi sa permis?
Maa ngi sama permis, non.
Mais lan moo waral, mais lan la situation bi, lan la?
Situation bi, mais c'est que tam si benn côté dañoo war a gersuwaat jeunes yi quoi, parce que dañoo war a jàppale jaaykat yi, même bu dul jaaykat ñu jàppale jeunes yi nga xam ne am nañ talent, parce que Sénégal y a beaucoup de talent ici. Y a beaucoup de talent Sénégal, war na Sëñ Bamba, billaahi lu leer laa lay wax. Talent am na Sénégal. Am na booy bari fi am talent, mais xooluñu leen, jàppale ñu leen. Boo amul ku la jàppale mooy loolu, da ngay waay di da ngay yendu si naaj bu tàng bi di feebar di jóge ko daanu, mooy loolu noonu. Yaa ma gën a xam.
Ñu ne avenir réew mu ngi ci jeunesse.
Voilà, avenir réew mu ngi si jeunesse bi. Léegi bu ñu jàppale woon jeunesse bi instant réew mi changé na. Boo xoolee te tabaski ren bii nii, xoolal marché bi ni mu wéetee. Daaw demeewul nii, daaw fii dafa feesoon del, du am foo jaar, lii nii doo ko gis. Fépp fatt, oto du fi jaar, mais instant oto yaa ngi jaar normal parce que mooy loolu noonu. Yaa ma gën a xam. Bilaay.
Day wane ne kon tay town bi dëgër na, métti na.
Dëgër na lool, métti na lool, sérieux, barke Sëñ Bamba. Amin amin Fall, dañuy dégg.
Mu neex.
Non, dafa war a neex sax.
Dina baax.
Dina baax incha allah.
Duñ découragé.
Non, duñ découragé, ñun ñu ngi si naaj bu tàng ba keroog ñuy dégg lu neex li. Noonu la demee, am leen jaamu léegi yéen, sa kaw sa kanam yéen, dara du leen dal.
Waaw, pauvre léegi nii ci lañ nekk ci waar wi rek.
Bii mooy ci ban?
Bii mooy sëba bi.
Ah, sëba bi.
Waaw.
Ban moo ci gën a dox? Bala xale yi gën a bëgg tendance bi?
Sëba bi la gën a bëgg. Bi lañ gën a bëgg.
Mooy bi nga def nii?
Waaw.
Dalaa jàpp sax.
Jàpp na ma. Yooyu laay def.
Mais ne événement tabaski bi ren dafa mel ne xeeñagul neex nag.
Neexul de. Waaw.
Yan jafe-jafe ngeen di dund actuellement nii?
Ah, metti, dëkk bi amul xaalis. Dëkk bi amul xaalis. Waaw.
Mais gars yi ñëw nañ.
Ah, gars yi ñëw, mais comme ni ñu ñëwoon daaw nu mu meloon ak ren bokkul.
Ren daal daa xaw a métti.
Daa dëgër. Waaw.
Dëgg la.
Dëgër na trop.
Lu waral dëgëraay bi?
Baaxul su ñun njaboot gi.
Waaw.
Ñun ñi nga xam lu ñu am jox suñu doom yi. Baaxul ci ñun. Waaw.
Dëgg la.
Wallaay.
Mais dara nekk ci rek.
Waaw, nekk ci rek.
Moo gën ci leneen.
Waaw, moo gën leneen.
Dëgg la.
Waaw, sant rek, alhamdulilah. Ñun moom mën nañ suñu métier. Waaw.
Dinaa ñëw ngeen defal sama xale yi.
Waaw, loolu dara.
Jabaru Babacar, ñoom Mame Diarra ak ñooñu.
D'accord, d'accord.
Posé leen.
Amul benn problème.
Dëgg la.
Ok, nekk si jàmm.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Waaw.
Di nice na de.
Merci beaucoup. Nga maa koy job, waaw, damay boole jaay tubéy bi ak tatoué. Waaw, ñun liggéey rek lañ gëm.
Naka tabaski bi?
Waaw, tabaski bi mi ngi nii rek. Waaw, tabaski bi sant Yàlla rek. Mënut a neex quoi. Ndax affaire kii ñu jógee quoi, manifestation yi ak yooyu. Parents yi ñu ngi njàmbat xar yi, ñun ñu ngi njàmbat xaalis, ay xalalan, mais dara neexul daal, dara neexul. Bilaay.
Waaye sant Yàlla rek, léppay baax après.
Incha Allah.
Incha Allah.
Gëm seen bopp rek.
Waaw, gëm sa bopp rek.
Bañ a bàyyi.
Waaw, duñ bàyyi. Buñ bàyyi rek dañuy wuti la neen, mais ñaanuñu Yàlla bàyyi.
Dëgg la.
Buñ bàyyi rek dañoo dee.
Dëgg la.
Billaahi ñu ngi si Mais day ñëw, xëcc bu daggul dëkk.
Day ñëw. Incha Allah.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Jaajëf.
Nice.
Xam nga ne yii xale bu bëgg sa marakis da ngay ñëw fii. Sama waajaa fi taxaw mu jaare ay marakis yu rafet. Lii am na solo.
Am na solo trop.
Ñu ngi leen di nuyu nag.
Waaw, ñu ngi jox suñu waaju waay.
Mais ba client yi ñu ngi ñëw jënd?
Client yi ñu ngi ñëw, waaw, ndax parce que disposé naa ay yëre xale yi marakis yi, mais yëre xale yi moom mën na, marakis yi moo des.
Moo des.
Waaw.
Yàlla na jeex.
Ah, amiin ci bàkk Sëñ Fallu.
Koy julli ji mbaa soriwul?
Waaw, maa ngi jóge Mbàkke Bawal.
Mbàkke Bawal.
Waaw.
Ndeysaan.
Mais xam nga rek bëgg a tere laa bëgg a teral baay.
Dëgg la.
Ndax àdduna mun solo, ku nekk na koy solo.
Billaahi.
Xar rek, xar rek jox a jóg fi mu ne xar rek.
Billaahi.
Mais yow ku baax nga tamit.
Non, day am.
Def initiative bu rafet.
Ndeysaan.
Waaw, lu rafet, lu am solo nga yàq.
Parce que yéen ci réew mi ngeen bokk yéen.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Kenn du ambulant ci réew.
Waaw, dëgg la, ambulant ci réew mi. Ñu ngi jaayee Colobane nag. Ay boyfriend balance combinaison selepet. Mais événement bi tamit faa ñu wax ak xale yi.
Waaw, parce que du ci xale yi mooy yoon.
Dëgg neexut. Ndax xale ya ko moom.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais mbaa amul leen benn jafe-jafe fii ngeen ne?
Non, nice. Lépp era, ñu ngi sant bu baax.
Dëgg la.
Affaire moom gëm sa bopp rek, xam li nga bëgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Boo ko defee rek doo sonn. Li léegi moom boo ko jëlee jee ñàkk ko. Maa lu gën a neex nga ñàkk loo xam ne yaa ko moom sa bopp.
Dëgg la.
Loolu dara dara dàq ko.
Boo koy lekk da nga ciy feer.
Da ngay fier. Boo taaloon say ginaar nii.
Dëgg la.
Lu garaaw ngay gis. Li maa ko ñàkk.
Mais Yàlla njaay mi yokk.
Waaw, amiin ci baak si Waaw.
mu dox. Doon ay millions yu
bàyyi wet Yàlla liggéey bi gën a kii. Ci baak ci Serafal.
Amiin waay.
Jàmm rek ngay am.
Jaay ngeen jëf.
Jaajëf.
Say weer daa rafet nag de. Sama mama yi dañoo jongo ma de. Parce que sama mama li mu dugal mais naka liggéey bi nag?
Jongo maa ñu de, waaye ñu ngi dóor waar.
Waaw, noonu la.
Waaw, bañ a sàcc rek.
Déedéet.
Billaay walaay.
Dëgg la.
Bañ a moy Yàlla it.
Tamit dëgg la.
Waaw kay.
Ndeysaan.
Loolu rek de.
Yor njaboot rek.
Wallaay.
Dëgg la.
Te bëgg a tedd.
Mais mbaa clients yi ñu ngi ñëw?
Ah, ñu ngi dox ndànk-ndànk rek, tuuti rek. Waaye sant rek.
Waaw, mais sant Yàlla.
Moo gën.
Fekke na ko.
Sant Yàlla warab jaam.
Dëgg la. Mais tabaski bi ak yi fi jaar ban moo dàq bu ren bii?
Bii moo gën a yées.
Waaw, gis nañ marché bi ren mu xaw a.
Bii moo gën a yées. Yi fi daan jaar, bii moo gën a yées.
Lan moo waral mbir mi, lan la?
Ñàkk xaalis ak dëkk bu metti.
Dëgg la.
Kese. Dara doxul, wax dëgg Yàlla. Sant rek nag. Waaye bu gënoon a dox de mu gën a baax.
Mais dina dox incha Allah.
Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Defal leen tawfeex.
Amin, amin. Amin, amin yaa rabbi. Amin waay.
Baax a baax.
Ngeen jàmm bu baax.
Waaw, lépp jàmm kay sant moom.
Mais ren tabaski bi ren bii ak yi fi jàll ren dama ñëw xaw a gis yëf yi dafa xaw a calmé, lan la?
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax tabaski bee passé moo gënoon a ëpp ambiance. Te jaay bi tamit su la gënoon a neex si ñun quoi. Mais nag suñu borom ak ay dogalam, lu ñëw rek da nga koy d'accord. Mais tamit dañuy ragal tamit mu nekk tamit coow yi fi jot a am ak yu demee noonu. Dañuy ragal a jël seen fond génne ko quoi. Loolu tamit da ci joué. Ak xar yi tamit seer bi mu seer tamit. Loolu tamit laa gën a soxla tamit, moo tax client yi génnuñu quoi. Mais nag nañ yokk sant Yàlla rek, dina baax incha Allah. Mais nag jàmm daal.
Ñu jàmm baax.
Jaajëf waay. Ñoo far.
Jaajëf.
War a bàyyi kili tali bi ñu baare ko ndax.
Dégg nga kii li muy wax, baare tali bi, baare tali bi.
Pour ñu mën a pause.
Yow xanaa patriote nga?
Non, xoolal.
Seen xel baare rek a ci ne.
Ñu nekk si place yi danoo bon ne nañ buñ baare tali bi pour ñoom ndax ñu mën a am client. Ñun ñuy toog si territoire bi, ñun duñ mën a am client. Loolu pour lan la? Du yoon.
Mais buñ baare tali bi dem ak dëkk bi du neex.
Buñ baaree tali bi day tax ñun ñu mën a am client toog pause.
Yow daal sa intérêt personnel nga xaar. Mais naka tabaski bi ren?
Tabaski bi, ah, tabaski bi ñu ngi koy dund. Waaw, mi ngi nii nii de, mu ngi neex, ambiance bi nii mi ngi neex par nànk-nànk de. Waaye ñun pause kat yi moo dëgg fa Yàlla neexagul su ñun, neexagul su ñun.
Mais gars yi, xale yaa ngi ñëw par nànk nag.
Waaw, ñu ngi ñëw par nànk-nànk moom, ñu ngi ñëw di pause.
Yéen a seer la ay mbir.
Non, seeru ñun wàññi nañ pause yëpp, wàññi nañ make-up bi, wàññi nañ pause, yaa ma gën a xam. Waaw, nañ ñëw, bu ñëwee ñu defal leen ñu rafet, yaa ma gën a xam, ndax tabaski bi ñëw na ba pare, suba rek la, dara desatut, yaa ma gën a xam.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Maa ngi nii.
Yow yaay def yi.
500 la.
Yi xeetu baax baax tabaski bi ci la bokk.
Waaw, ci la bokk kay.
Mais mbaa mu ngi dox?
Ren neexul nag, doxag client yi génnagul. Waaw.
Dëkk bi amul xaalis wala?
Dëkk bi amul xaalis, waaw. Client yi génnagul, tabaski bi daa tombé weer bi sori. Waaw.
Mais tabaski bii nii ak yi fi jàll, ban moo daax?
Ah, yi fi jàll de neex na, xaw ma nag bii ba xam.
Xeeñagul neex de.
Xencoogul daal neex neex. Xaw ma nag après nu muy demee. Fi ak ngoon daal.
Xale yaa ngi ñëw par ndànk-ndànk.
Ñu ngi ñëw par benn. Seerul.
Déedéet.
Tey boo doon ñaata ngay posé?
Ay 2000, 3000, 2500.
Dëgg la. Yéen ñooy jàpp ci taaru xale yi fi mu ne nii.
Waaw, ñoo téye poñe, ñoo ko téye, ñoo ko poñe.
Dëgg la. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waa kay, merci. Ndaya.
Ah. Waaw. Babacar, gis nga kii mooy jaay daal di rafet yii.
Waaw, gis nga daal dafa nice de.
Te liggéey bi sénégalais yi ñoo ko liggéey de.
Waaw, sénégalais yi la, Medina laa ko jëlee.
Dafa rafet.
Waaw. Bilaay.
État bi lu muy xaar seen pour jàppale leen?
Ah, état bi kay dana war na jàppale na, wax dëgg Yàlla. Ah, bu nu jàppale mu baax de. Waaw, yaa ma gën a xam fi mu toll nii mooy loolu, gis nga rek, yaa ma gën a xam kaw tali bi la leen ko teg.
Dëgg la.
Waaw.
Mais naka tabaski bi?
Tabaski gi ñi ngi sant rek. Ak di waaj rek pour bëgg a dem.
Demagoo leen?
Non.
Lan moo tax?
Ah.
Ñun tam fi mu daa métti de.
Dañuy àggale marchandise mi léegi des.
Yàlla baax na, day jeex léegi.
Waaw, Yàlla baax na.
Mais tabaski ren gi noo ko gisee?
Ah, ren sant Yàlla rek, yaa ma gën a xam ki nga dëkk bi ni mu demee. Waaw, nice ni. Waaw, lépp jàmm kay.
Mais xëy na lii ñëw ci dina mooy dàq.
Waaw, mooy dàq, mooy dàq. Waaw, yoon boo gis rek yaa ma gën a xam, comme noonu lay demee rek.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Nekk leen si rek.
Waaw, dina baax.
Incha Allah.
Waaw, yokk ak ndam rek. Jaajëfate. Waaw.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Babacar, mbokk internetu Actubuzz TV. Liñ ko defee chaque at di ko defal li nga xamante ne mooy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw. Ñun waa kër Ousmane Sonko, waaw, ñu ngi lay siyaare, da ñaanal Sonko Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, may ko wér gi yaram, may ko jàmm ak salaamam fu mu mënta nekk. Yàlla jël réew mi jox ko si kàttanu Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu fi nekk dam mu Sonko ñu toog.
Mais soo di ngeen dem xooli Sonko nu këram.
Waaw, incha Allah dañ ko seeti kay bu soobee Yàlla.
Rey na xar mais reyu.
Waaw, incha Allah dañ ko seeti, waaw. Waaw, bu rey xar mi ñun bu ñu jox ñu fees ko sax, ñun mën nañu koo fees ñun.
Ngeen fees ko, lakkal ko ko.
Waaw, lakkal ko ko, waaw.
Patriote yi.
Waaw, ñoo nekk nii, gis nga. Ñun la Sonko.
Wax nga dëgg, 2024 Sonko.
Waaw, ñun la, waaw.
Yéen am ngeen décision de.
Laa ilaa romb nañ foofu.
Si kuñ bëgg a tëj 2 at.
Ah, est-ce que tëj bi mën na nekk? Tëj bi yaakaaruma tëj la de. Tëj bi yaakaar naa tëju wax la nii rek. Waaw, loolu laa gëm man.
Génn gudde mu ngi këram de.
Waaw, génn gu mu ngi këram parce que am na ñoo xam ne génn gu ñu ngi seen kër. Waaw.
Babacar. Bo ah. Waaw, xaaral ma ñëw. Daal jël lu neex. Waaw Babacar, ñu dem. Waaw. Jërëjëf Babacar, moo ko internetu Actubuzz. Babacar, xam nga lu ma gën a neex si reportage bi? Babacar, ku ne ak sa soxla, ku ne ak la ngay wax. Kee lakkum xaru Sonko lay wax. Xar bu lakk bu Sonko lakkul xar mi, ñoom ñoo lakkal ko ko. Waaw, patriote, dem leen lakk xaru Sonko mi. Yéen ak waa kër Macky Sall ngeen dem lakkal ko ko. Buzz ah, si nga ki ma waxal léegi, kii suma grand la Ada, mu kàddu yi am solo yi ma xam ne jàllale na ko, di ñaanal ñëpp tabaski jàmm ak salaam. Démb mu nekkoon taxawaay Arafat, Makka tabaski na tey, lépp lañ fa ñaan Yàlla na Yàlla nekk loo xam ne gën ci réew mi la. Ñi ko ñaanal ci sénégalais yi, di ñaanal président Ousmane Sonko, di ñaanal président Macky Sall mi fi Yàlla teg ci bopp réew mi. Ousmane Sonko, Yàlla ko Yàlla defal jàmm ak salaam, defal ko tawfeex. Président Macky Sall, Yàlla ko Yàlla may xel mu àggale réew mi, mu yërëm tamit jaam ñi, yërëm tamit askanu réewam. Am nit boo jiitee da ngay yërëm sa waa dëkk. Jafe-jafe yi ni ñuy dund yëpp, lenn waralu ko loolu jafe-jafe situation yorinu réew bu bon. Yorinu réew bu bon du ci président Macky Sall, mais ña nga xamante ne ñoo war a saytu doomu adama yi, war a toppatoo ak jafe-jafe doomu adama yi, ñoom ñoo nekk si la leen neex. Ministre yi ñoo yàq réew mi. Macky Sall mu ngi liggéey, investir. Boo amee ay ministres yoo xamante ne dañuy sàcc xaalis di lekk def seen i biir, bàyyi sénégalais yi di torox, loolu baaxul. Amul benn ministre bu am problème mu jënd xar, amuñu ko. Ministre yi ñu ngi maye ay xar, ñu ngi jënd ay xar, mais bàyyi fi doomu baadoolo yi di ko dund ci jafe-jafe yi. Gis nga xale yi ndaw ne ci marché bi, naaj di leen sonal, di leen lor ay jigéen. Ndax lan? Amul lenn loo xamante ne ñoom bëgg nañ ko seen àdduna lu dul teral seen i waajur. Mënoon nañoo fekk ñoom ñu nekk si naka sudul noonu, mënoon nañoo nekk si leneen ak leneen. Xale yi dematuñ ci gaal yi, nangatuñu jël alalu jàmbur, gëm seen bopp, liggéey. Kon boo na leen président Macky Sall jàppale ci situation réew mi. Tabaski bi waree na ko ne situation bi baaxul. Tabaski bi weer na li nga xamante ne mooy état du Sénégal. Tabaski bi baaxul ren, dañu waxante dëgg. Ci côté agriculture bi baaxul, élevage bi baaxul. Loolu lépp li koy indi mooy maanaam ci njiit gu bon ak réew mu doxut. Di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam nag. Merci beaucoup. Dafa nekk ay kàddu yoo ko war a jàllale tamit. C'est normal ñu wax ko askan pour gars yi dégg loolu. Jërëjëf Babacar.